Histoire bii nag mi ngi wax ci benn waay bu tëjlu raqam prison, teg ci di fay ay prisonnier pour ñu torturer ko. Mu dem sax ba fay alal gu takku pour reylu ko. Raqam googu di dund ci prison bi lu méttee métti. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour rek doon alalu baayam. Wante balaa ñuy eggale lii ni mel, dañuy arrière ay at yu bari ci ginnaaw ba histoire bi fi mu tàmbalee. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di jégaluwaat bu baax ci yéex a dugal bi nekkoon ci ay affaires yi ma doon lijjanti. Léegi nag mën naa tàmbalee histoire bi. Ci dëkk Ndakaaru, mu amoon benn famille bu ñuy wax famille Guèye. Waa famille boobu ñu amoon alal lool. Ñoom koppar googu ñu yoroon ñi ngi ko amoon ci mbay mi. Kilifa famille boobu ñu ko doon woowee Mansour Guèye. Mu nekkoon paa bu màgget nga xam ne àddunaam bi yëpp daf koo liggéey. Mansour moomu nekkoon benn paa bu jàmbaar, amoon yar ak teggin, mënoon a déglu nit. Pourtant noonu la amee woon pouvoir ci réew mi, wante kenn gënu ko woon a baax. Moom mi ngi juddoo woon ci benn village bu ndaw bu nekk Kaolack. Juddoo woon ci benn famille bi nga xam ne ay baykat lañ woon. Baayam defoon ci boppam lépp luy jëm ci affaireu mbay. Defoon ci moom yar gi mu amoon ak teggin gi. Moom commencement am ci ceeb ak dugub rek la doon yëngu. Wante ba mu demee ba ci biir nga xam ni kopparam mi ngi doon yokk bu baax a baax, ci la demee jënd ji ay yeneen tool yu gën a mag, tàmbalee ji légumes ak ay fruits. Moom lim daan am koppar yépp daf ko daan sottiwaat ci business bi. Mu moderniser ay toolam, jënd ay matériel yi nga xam ni day gën a gaawal production bi, jëndaale ay camion, ay tracteur ak yeneen ak yeneen. Mu topp ay tànk waajuram bu góor ba am li mu am nii tey. Mansour, village bi mu dëkkoon nga xam ni nit ñi fa nekkoon dañoo ñàkkoon lool. Mu jàppale leen kenn ku ci nekk. Dëkk bi mu defar fa ay hôpital yu baax ak lépp lu nit soxla. Teg ci defar ko ba soo fa duggee da ngay foog ni foofooy capital bi. Ba mu demee ba nga xam ne nag business am avancé woon na bu baax a baax, teg ci amoon alal gu bëree bëri. Ci la ñëwee Ndakaaru ut fa benn kër gu ngande gu rafet pour jege ci ay entreprise am yi fa nekk, wante tamit pour mën a jege ay partenaire am. Moom leen na taxoon mu siiwoon ci dëkk bi muy dafa bëri woon ay employé, maanaam dafa bëri woon ñi ko doon liggéeyal. Teg ci mu leen doon fay salaire yu amul woon fenn, daan financer ay nit pour ñu mën a réaliser seeni rêve. Teg ci mu jàppale woon ay nit yu bëree bëri bañ doon multimillionnaire. Moom amoon na ay usine de transformation yu bëree bëri, comme ceeb ak dugub yim doon bay. Daf ko daan indi ci usine yooyu ñu defaraat ko, dugal ko ci ay saako di ko exporter di ko jaay. Moom ay usine am yamul woon dong ci ceeb ak dugub, amoon na tamit ay légumes ak ay fruits. Mansour nekkoon milliardaire yi gënoon a am xaalis ci Sénégal. Soxnaam ñu koy woowee Ndey Ami teeloon a génn àdduna. Ndey Ami moomu nekkoon nit ku baax, xolam rafet, mu amoon yërmande, teg ci amoon respect ci nit ñi. Moom ba mu génnee àdduna mi ngi fi bàyyi woon ñaari doomam di Badara ak Ablaay. Temps yooyu noonu seen yaay génnee àdduna, Badara mi nga xam ni moo doon taaw mi ngi amoon 7 ans, maanaam 7 at. Moom ba mu ñàkkee yaayam jooju la gëj a reetaan, teg ci waxam bëreetul woon. Foo ko fekk mi ngi tëju ci bibliothèque bi nekk ci seen biir kër. Mu doon liir ay livres yi nga xam ni ñi ngi doon wax ci affaire économie, ci nan ngay def ba business ba am xaalis, ak nan ngay def ba koppar gi nga yor di gën di bëri. Moom ba waajuram bu jigéen génnee àdduna, dafa soppeeku woon carrément. Mu gaawoon a xeeb nit, ba pare mu jàppee ñu jàngul ñi ni amuñu benn njëriñ. Badara moomu nekkoon nit ku muus. École bi mu doon jàngee pee rek la fa daan jël. Loolu noonu yëpp mu ko doon def pour rek su nekkee mag mu mën a gérer héritage am. Moom lenn rek moo nekkoon ay xalaatam muy su demee ba nekk mag ba téye xaalisu famille am, mu dominer réewam di def lu ko neex, am pouvoir bu mag ci dëkk bi di buum di buumi. Raqam bi ñu koy woowee Ablaay, moom dafa wute woon ak Badara, jëloon jikko yaayam ak baayam. Mu nekkoon nit ku baax, am yar, bëgg nit, mënoon a waxtaan. Moom ba yaayam génnee àdduna mi ngi amoon 4 at. Situation boobu metti na woon lool ci moom. Parfois mu wéet moom kese toog di ko jooy. Wante loolu taxul woon mu saalit ni mag ji. Moom dafa bari woon ay xarit. Foo ko fekk mi ngi toog ci groupe nit di waxtaan ak ñoom di ree. Mu bëggoon lool papa mi nga xam ni moom la dese ci àdduna bi, ak Badara mi nga xam ni moom rek la amoon ci mag. Bañ ci tegaatee ay 14 ans yooyu, maanaam 14 at, Badara foo ko fekk mi ngi ci réunion yi, daan sol ay yére yu rafet, tax ay montre yu cher.
Gaare otom bu luxe bu rafet, teg ci mënoon a wanewu, di waxtaan ak ay employéem pour lu mën a jëmal entreprise bi kanam. Daan dàq ay nit di remplacer yeneen, daan def lépp lu mu mën pour xaalisu famille bi bari. Raq ji di Ablaye, moom da daan sol lu simple, dem ci biir banlieue bi toog ak ay grand ak ay pa, nekk ci seen biir, teg ak ñoom ataaya, di waxtaan ak ñoom, di reetaan, teg ci di leen jàppale ci seeni bëgg-bëgg. Même su daan liggéey ji ci entreprise ba, lu simple la daan sol. Badara magam bi moo ko gënoon a sori ci jàng bi, wante Ablaye moo ko dàqoon a wax, gën koo xam nu ñuy utee ay investisseur, mën ko ci ay affaires yu baree bari. Waa famille Gueye seen kër mi ngi nekkoon ci benn cité bu rafet. Mu nekkoon benn kër gu ngande bu rafet, teg ci jàkkaarloo géej gi. Mu amoon jardin bu rëy rëy, teg ci am ñetti piscine, amoon garab yu rafet fees dell ak ay fleur. Mu bari woon ay janq yi doon liggéeyee foofu. Loolu taxoon kër gi foo ko daan fekk da daan set wecc. Ay jardinier yi daan toppatoo garab yeeg fleur yi, ak ay garde yu baree bari yi doon aar kër gi. Kii di Mansour Gueye nga xam ni moom moo liggéey loolu noonu yépp, moom dafa feebaroon, foo ko daan fekk mi ngi toog ci kaw terrasse bi. Soxnaam manqué woon ko lool. Mu toog absenté, jàkkaarloog asamaan si, di xalaat, di xalaat soxnaam su baax soosu di yaay Ami, wante tamit di xalaataale li mu réussir ci àddunaam. Mu nekkoon di xalaat ay aveniru doomam. Mu amoon benn question bu ko sonaloon lool ci boppam, muy su demee ba génn àdduna, ñaari doomam yooyu kan mooy téye ay entreprise am. Mu nekkoon di xalaat Badara. Moom xamoon na ni doomam jooju jàng na te liggéeykat dëgg la, wante da daan wax ci xelam naan jikko moo ko neexul. Parfois mu xalaat Ablaye. Moom jikko Ablaye neexoon na ko lool, ndaxte borom baax la, am na yar te am na respect ci nit ñi. Wante lenn rek moo doon problème am, muy xale la, te tamit dafa gaaw a wóolu nit. Moom question yooyu daf ko sonaloon lool, daan tourner ci boppam bés bu sàkk. Mu amoon benn ngoon mu woolu woon Badara ak Ablaye ci saalam. Mansour toog benn place di leen xool ñoom ñaar, ay loxoom yi nga xam ni ñi ngi màggetoon lool di lox, teg ci muy wax baatam xawoon a diis. Mu wax leen ne leen: "Samay doom, xam naa ni li ma dese ma dund ci àdduna bi bëreetul, te depuis ma nekk xale ba léegi li ma liggéey ci sama àdduna bi yépp yéenay boroom. Wante dama bëgg ngeen bàyyi xel benn affaire. Soo amee alal te mënuloo muñal kenn dara, xamal ni sa amum alal amul benn importance, te muñal nit mi ngi tàmbalee ci mbëggeel. Dama bëgg ngeen bëggal ma nit ñi, bu leen xeeb kenn, ngeen am compréhension ci ñoom, ndaxte nit ñi bari nañ wante otee nañ." Ba Mansour waxee li muy wax ba pare, kii di Ablaye ak Badara, kàddu yooyu seen baay dénk leen, ku ci nekk di ci xalaat bu baax a baax. Ablaye mi ngi amoon mbégte lool ci baay ji li mu wax noonu, wante Badara contraire bi la woon. Ci la tontoo waajuram bu góor ne ko: "Baay, li nga wax ni yépp dëgg la, wante maa ngi jégalu bu baax ci li may bëgg a wax nii, ndaxte dag ñu woolu woon fii pour ñu waxtaan ci. Su ma déggee bu baax li nga bëgg a wax mooy danga bëgg ñu déglu nit ñi, comprendre leen, teg ci bëgg leen. Idée yi nga wax noonu lu baax la papa, wante du loolu mooy fay employé yu ñuy liggéeyal, te tamit du loolu mooy tax ñu am ay investissement yu baax, ndaxte employé yi soo wanee benn faiblesse rek ci ñoom, mën nañ la yab tardeel sa liggéey, te du loolu mooy doxal entreprise. Àdduna bu ñuy dund instant yi, sooy gérer entreprise danga war a am fulla ci sa bopp, nit ñi xamee la ci ñàkk caaxaan, teg ci ñu bañ laa ñeme. Soo ko defulee di nga wéet màtt say baaraam." Mansour jaaxle woon lool, yëngal boppam. Mu meloon ni dafa xamoon ni taawam bi lool la koy tontu. Ablaye moom it mu jël kàddu wax mag ji ne ko: "Badara, li nga wax tamit mën na nekk dëgg, wante dinaa la xamal benn affaire. Wante boroom alal bu amul xol dina ñàkk lépp lu mu mësoon a am. Est-ce que gis nga lu ñu am lépp? Am nañ ay tool yu rëy yu mag, am ay usine, ay entreprise ak yeneen ak yeneen. Du ñun ñaar rekk ñoo koy gérer. Am na yeneen nit yu nekk di ci jàpp. Ñoom suñu amul woon confiance ci ñun, suñu bëggul woon, kon suñu entreprise duñu yegg fu ñu toll nii tey. Kii di Badara raq ji di wax, mu toog di xalaat. Wante comme que dafa rëyoon, jéemul sax wax ak raq ji naan ko sa idée baax naam baaxul. Mu mel ni ku ko déggul, jéemu ko sax tontu.
Mu tourné ci waajuram bu góor wax ko ne ko: "Baay, il faut que ma fàttalil la benn affaire. Entreprise bi ba nga yëkkati di ma ko jox melul woon nii. Man maa doon dugg ak a génn, nekk di ko lijjanti. Teg ci li ma doon jàng ci affaire économie yépp ma utiliser ko. Loolu moo tax mu toll fu ñu toll nii tey. Nit ñi su leen neexee ñu wax ni dama soxor, loolu seen problème la. Wante dañoo xamul ni soxor gi ma soxor noonu moo tax entreprise bi avancé nii tey. Te ni ma mel nii tey kenn mënu koo dindi ci man. Man maa bëgg a mel nii te xalaatuma soppeeku." Ablaye mi nga xam ne mi ngi toogoon di déglu magam jooju, mu xawoon a mer, teg ci waaru woon lool ci ay kàddoom. Moom bëgg ko woon a dépassé ndaxte daf ko bëggoon lool, teg ci joxoon ko cër. Wante bés boobu ni mu tontoo woon seen baay neexu ko woon. Ablaye nekkoon di wax ak mag ji nànk ne ko: "Badara, est-ce que xam nga ni yaa ngi jàdd yoon? Pourtant sunu baay daf ñu doon dénk ay kàddu dong. Dégguma benn yoon mu wax la ne la liggéeyoo fi dara. Ñun ñëpp xam nañ li nga def ci entreprise yi. Xam nañ li nga ci sonnee ak li nga def pour mu jëm kanam." Ablaye nekkoon di ko tagg ne ko: "Yow kenn nga ci famille bi. Jàmbaar nga te tamit ndaanaan nga. Depuis ba baay jëlee entreprise bi ba jox la ko, depuis boobu la koppar gi tàmbalee di taw bu baax a baax. Wante sunu papa soo déggee mu wax loolu, daf ñoo bëgg a wax ne réussir du amum xaalis dong." Badara tourné ci raq ji fas kanam gi ne ko: "Yow xam nga la laa la bëgg a xamal, petit frère. Del mujjee wax te di njëkk a noppi. Kon da nga bëgg a wax ne li ñu amee xaalis nii lii moo ko waral. Di xool nit ñi di leen ree, bàyyi liggéey bi fële, toog di waxtaan ak ñoom, dund ak ñoom ci jàmm, fu ñu toll di siiñ sunu bëñ. Siiñ yooyu nga foog ni mooy avancer l'entreprise." Mu ni ko: "Est-ce que yow xam nga li ma metti ci yow, Ablaye? Yow mënoo nekk directeur entreprise ndax fuñ la fekk yaa ngi nekk di baax baaxlu, te du loolu mooy doxal bërëbu liggéeyukaay. Da nga war a xam ne àdduna bu ñu nekk nii du baal kenn. Pour nga mën see mucc, il faut que nga gën koo doon jàmbaar." Ablaye yëngal boppam tontu ko ne ko: "Xanaa danga fàtte sunu yaay li ñu doon jàngal ba ñu nekkee xale? Dañu doon wax naan ñu nañu am mbëggeel ci nit ñi, teg ci jox leen cër. Nee na loolu suñ ko defee ak lu mu metti metti jàmm rek la ñuy mujjee am." Ablaye ba mu waxee kàddu yooyu noonu ba pare, bërëb bi ñu nekkoon ñoom ñëpp ñu defoon tekk. Kii di Badara moom soo tuddee yaay ji rek ci waxtaan bëtam yi tàmbalee di triste, comme que dafa rëyoon. Daanul nangu wone tristesse am, wante ci biir xolam mi ngi namboon waajuram bu jigéen lool. Ba parfois ni mu nekkee mag nii da daan laqatu di ko jooy. Moom yaayam ni mu teeloon a génn àdduna noonu, mi ngi bàyyi woon ay cicatrices ci biir xolam. Kii di Ablaye ci côtéem, moom dafa jàppoon ni yaayam mi ngi ci wetam. Loolu taxoon mu doon def lépp lim ko dénkoon. Su demee bay waaj a def lu bon, su ko xalaatee rek mu bàyyiwaat ko. Ba pare mu doon xeeb lim doon def ci lu baax. Mansour Gueye jékki-jékki wax leen ne leen: "Lenn daal xam naa ko, muy seen yaay fu mu tëdd instant yi nii kontaan na lool ci yéen ñaar. Wante tamit xam naa ni triste na ci benn affaire, muy yéen ñaar ni ngeen otee. Da daan wax naan même deret mooy daw ci seen yaram. Kenn ku ci nekk ak yoon boo mënti jël ak erreur yoo leen mënti def ci àdduna bi, xam leen ni yéen ñaar ay mag ak raq ngeen." Badara nga xam ne mënul woon eggale waxtaan bu daw yaram boobu, mu jékki-jékki jóg taxaw xool papa ji ne ko: "Bàyyi, su dee pare nga li ñu bëggoon a wax, maa ngi dem liggéeyi ji, ndaxte dafa am ay affaire yu urgent yu ma war a dem lijjanti ji." Moom baay ji ni muy demee ba koy tontu, mu won ko ginnaaw nekkoon di dox teg ci di fomp ay rongoñam bañ ku ko gis. Ablaye moom mi ngi toogoon benn place fixé ci suuf, kanam gi triste woon, xolam diisoon gann. Mansour jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko: "Bul mësa bàyyi sa mag yi di la découragé loo. Yoon bi nga jël nii bëgg naa ko continuer ko, te sa mag xam naa ni bëgg na la, wante rëy na la kaawan. Bul am dara lu la metti, te tamit ni nga mel nii bu ci changé dara." Ablaye amoon na benn soxna bim doon génnal ñu koy woowee Maymuna. Mu nekkoon jigéen ju rafet, mënoon a solu, daan teg ay cheveux naturel yu cher, sol ay saagu marque yu doon doog a génn. Ñàkkoon kersa, mënoon a xeebaate, teg ci xamadi woon lool. Ablaye doon def lépp lu mu mën pour mu soppeeku, wante mënu ci woon dara. Moom bëggoon na Maymuna, wante jikko moo ko neexul woon. Nim daan waxee ñi nga xam ne ñoo ko mag fuuf, nim daan xoolee ay xaritu Ablaye yi nga xam ne yoruñu woon, ak su ko daan fekk ci ay mbooloo daanul woon nuyoo. Da daan ñëw ba ci Ablaye wax ko soxlaam, tourné dem yoonam. Badara ak Ablaye ñoom ku ci nekk li nga daan liggéeyee bokkul woon. Badara da daan dugg ci otom bu rafet, dem ci entreprise yu mag a mag yu nekk ci biir Ndakaaru, Daan waxtaan ak directeur yi nekk foofu, signé ak ñoom ay accord, wala mu toog ci bureau di woo ay investisseur. Kii di Ablaye moom ci côtéem da daan sol lu simple, dem ci marché yi, waxtaan ak commerçant yu ndaw yi, wàññi leen produit yi, daan leen proposer business bu rentable, maanaam business bi nga xam ne ñoom dinañ ci mën a gañe lu bari. Daan def ay réunion ci biir marché bi, commerçant yu ndaw yeeg yu mag yi ñëpp daje foofu, ku ci nekk mu jox la idée bi nga xam ni di nga mën a gañe sa vie normalement. Kii di Ablaye ci biir marché Sandaga bi mu xamoonte fa ak benn soxna su baax bu ñuy woowee Fatou. Fatou moomu nekkoon nit ku mënoon a waxtaan, baax, am respect ci nit ñi, yamale ñëpp, teg ci am yar ak teggin. Ablaye saay su daan pare réunion am, da daan jaar ci Fatou toog fa lu yàgg, mu nekkoon di waxtaan ak moom waxtaanu àdduna. Ablaye demoon ba miin ko, daan ko wax vie privée, daan ko nettali ay jaloore baayam, daan ko wax mbëggeel gi mu am ci magam jooju di Badara, wante tamit daan ko wax ci soxna soosu mu daan génnal di Maymuna, naan ko lu ko neexul ci moom bari na. Premièrement, respecté wul nit ñi, amul yar ak teggin, te tamit dafa matérialiste. Daan ko wax naan ko su meloon ni moom Fatou, kon dundam dina gën a neex. Bés yi di dem, ñaari jëmm yooyu di Ablaye ak Fatou, nga xam ni semaine ba semaine lañ daan gisee, léegi bés bu sàkk dañuy gisee toog di waxtaan. Ba Maymuna tàmbalee di gis changement boobu ba pare, saay su daan wax Ablaye fan nga nekkoon, da ko daan tontu ne ko dama liggéey ji woon, ci marché bi laa nekkoon di ut ay clients yu bees. Wante Maymuna gëmm ko woon. Mu am benn bés Ablaye duggaat ci marché bi dem seeti ji Fatou. Maymuna topp ko ba yegg fu mu jëm. Mu taxawoon fu sori, nekkoon di leen xool, amoon lu ko metti lool. Bañ ci tegaatee ci lu toll ci 4 waxtu yooyu, Ablaye jël saagam wax Fatou ne ko maa ngi dem ba suba. Ba ñu tàggatoo ba mu dem yoonam, Maymuna fekk Fatou fu muy jaayee. Mu ñëw fëlëx ay marchandise am ba pare ne ko dama bëgg xam lan nga séq ak waa ji. Fatou dem bay tontu, mu dagg ko ne ko dama bëgg nga xam ne waa ji man maay boroom, duma nangu bokk ko ak kenn wala mbindeef naan day ñëw nangu ko ci samay loxo. Fatou tontu ko ne ko man ak Ablaye seexuñu dara, sama xarit la dong, parfois dafiy jaar ñu toog di waxtaan. Maymuna menacé ko ba pare, avant muy dem mu këpp ci suuf légumes yim doon jaay. Fatou waxu ko dara, mu sëgg di for ay légumes. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu, Maymuna ñëwaat ci Fatou fi mu doon jaayee, wante bii pa mu fekk fa Ablaye toog di waxtaan. Mu ñëw nuyoowul sax, tàmbalee di histoire. Ba mu histoire Ablaye ba pare, mu jubale ci Fatou, ñëw ba ci moom yàq ko xeme xas ko. Ablaye ñëw ba ci Maymuna tee loxoom ne ko dama bëgg nga jéggalu ndaw si, te du li nga foog, maak moom ay xarit lañ dong. Maymuna tontu ko ne ko kii jaaykatu ndugu la, gënuma. Lan moo tax may jéggalu baadoo la? Kii salaire bi may gañe weer mënu ko sax liggéey at. Kon wax ma lan moo tax ma koy jéggalu. Moom kay moo ma war a jéggalu, moom mi bëgg a nangu sama far. Ablaye ne ko soo ko jéggaluwul maak yow sunu diggante dina fi yam. Maymuna jël saagam ñëw ba ci Ablaye ne ko su dee dafa xalaat ni dinaa ko jéggalu, kon dina xaar ba sonn. Ba mu paree ci kàddu yooyu, mu jaxasewaat ndugg yi. Avant muy wax ak moom, won na ko ginnaaw ba dem yoonam. Ablaye amoon lu ko metti lool, teg ci xawoon a rus. Mu nekkoon di jéggalu ndaw si, di ko foraaleel ay ndugam. Mu yëkkati waale xaalis bu bari jox ko ne ko pour mu dem jënd ji ay ndugu. Wante Fatou daf ko ne garaawul, àdduna amul solo. Ablaye forcé ko xaalis bi ba sonn, wante jëlu ko woon. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, Ablaye ak Fatou nekkoon di yeggale seen waxtaan mel ni dara xewul woon. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñibbi na këram. Ablaye dem direct ci kër Maymuna. Ba ñu gisante, Ablaye ne ko yow li nga ma def nii tey lan nga ko mënee? Soo bëggee ñu yeggale sunu diggante, maa ngi woo léegi Fatou nga jégalu ko. Maymuna ne ko dangay sonal sa bopp, baadoola boobu duma ko mës a jégalu. Ablaye wàccee téléphone am bi nga xam ne mi ngi ko tegoon ci noppam, dugal ko ci poosam ne ko bëggeewuma ko woon nii, wante lii yëpp yow yaa ko waral. Sa arrogance ak sa ñàkk respect moo ko waral. Bés ni ki tey maag yow na mel ni mësuñoo génn, ndaxte man mënuma nekk ak jigéen joo xam ne duma déggal. Li nekk ci boppam rek lay def, du def lu ma bëgg. Sunu diggante laa bëgg mu yem fii. Maymuna ne ko soo ma ko waxul woon sax dama lay woo wax la ko, ndaxte man duma nangu ñu may ñàkkal fayda ci mbedd mi. Ngay taxaw ak man ci kanamu ay baadoola naan ma jégalul. Bañ ci tegaatee ay 2 semaine yooyu, Nga xam ni Fatou ak Ablaye ñi ngi doon génn normal te amul woon kenn ku leen ko yàqal. Ci même bés boobu ba Fatou wàccee di ñibbi, mu amoon mbégte lool, ndaxte bés boobu Ablaye daf ko wax lim doon yëg ci moom. Moom it mu amoon yëg-yëg ci moom, mu nangul ko loolu. Ni muy nekkee noonu di xalaat, mu am benn waay bu ko mbéj. Waa jooju mbéj ko, ku mu àndaloon nangu saagam ne ko soo bàyyiwul Ablaye dinañ la faat. Benn gaan bi bu max ko mu toog ci suuf, ba pare ñu won ko ginnaaw dox nànk di dem. Fatou toog ci suuf, xawoon na triste, bëti fees dell ak ay rongoñ. Moom tiitoon na lool, wante instant yooyu mbëggeel ëpp na ko doole. Moo tax xalaatul woon sax bàyyi jëmb jooju di Ablaye. Ci même waxtu wi Maymuna woo Ablaye naan ko lan moo tax nga gëj ma woo, dama am lu ma la def. Laay ne ko maag yow d'accordoon nañ ci loolu ba pare. Dama la waxoon ni sunu diggante na fi yam. Nga ni ma woon dama yàqamte rek, wante yow yaa ma ko naroon a wax. Maymuna di ko baab di ko jégalu, teg ci naan ko bés boobu xawma lan moo ma daloon, dama juumoon rek. Ablaye ne ko mënatuma ñëw ginnaaw, ndaxte instant yi ñu toll nii am na keneen ku may génnal te bëgguma tas yaakaaram. Maymuna mënuloon dégg li ko Ablaye doon wax, mu gaawantu coupé téléphone bi. Mu meroon lool, fas kanam gi di wax ci xelam naan Ablaye, man ak yow ba keroog ñuy dee kenn duñu tàqali. Ku nara dugg sunu diggante su jaree sax ma faat ko dinaa ko def.